Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek wàllum fayum impôt. Ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Bassirou Abdou Khadre, porte-parole bu xalif général des mourides, ma ngay sàkku ci askan wi rek, rawatina waa Touba, ñu daal di fay nag lii di impôt yi. Kii di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre nag daal dina yëkkati kàddoom niki démb rek ci samedi ji ci kanamu kii di Serigne Gueye Diop mi nga xamante ne moom moo nekk ministre de l'Industrie et du Commerce, ci inauguration bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal centre commercial Lekku Funjuge Kebe foofa ca diwaan bu Touba. Responsable yi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor camion benn ne na naka ñoom ci seen jëmmi bopp rek seet si woon nañ ko niki aljuma bii di ñëw nag, di wax ne rek taxi yi nga xamante ne daal moom la municipal bi di def dafa daal di cher, waaye nag comme nag dañoo engagé wu rek pour fay ko, dinañu jëfee nag ndigal bi nga xamante ne rek xalifa bi daal dina koy sàkku. Ne na nag ma ngay daal di yëkkati kàddoom rek di wax nag ci différence bi am ci diggante impôt ak addiya. Ne na nag mbir mi daal wuute na. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek daal dina koy déclaré moom xalifa général des mourides. Bu ñu sukkandikoo nag ci Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, ne na lii di fay impôt devoir la ci askan wi, devoir la nag ci ku ne, ndax bu ñu fayulee impôt rek, état ci jëmmi boppam du mën a dox na mu war a doxee. Ma ngay sàkku nag ci habitants yi rek ñu daal di fay lépp loo xamante ne rek taxe la foofu ca diwaan bu Touba, ndax citoyen ci seen jëmmi bopp rek bu ñu participer nag ci li nga xamante ne moom mooy développer seen réew, comme ni ko Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre xamle. Ba tey rek ci boobu le mbir daal dinañ cey nemmeeku teewaayu gouverneur bu Diourbel Ibrahima Fall ak préfet bu Mbacké ak yeneen autorités yi nga xamante ne rek ñëwoon nañ ca boobule cérémonie. Ginnaaw discours bi nga xamante ne def nañ ko, jëwriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum industrie ak commerce daal dinay xam ne nag dinañu amal rek ab implantation huit zones industrielles fii ci Sénégal. Kii di Serigne Gueye Diop nag la mu daal di xamle, fond bi nga xamante ne rek dina mën nañ ko génne ngir industrie mën a doxaat, dinañu ko door, te yëfi nag dinañu ko door foofa ca diwaan bu Touba. Mu nekk nag attention bu am solo boo xamante ne rek daal dina koy yëkkati rek jagleel ko ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy defar diwlin foofu ca dëkk bi di Touba. Waaye nag nee na bépp usine boo xamante ne rek tëjoon na ci biir réew mi nag dinañu ko commencé. Bañ koy njëkkee nag mooy huilier bu nekk ca Touba mi nga xamante ne rek mu ngi joué rôle bu ama am solo ci wàllum gerte gi ak production aliment de bétail. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.